Mbokk yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yi yépp, di leen sant la Yàlla ci la ñu taxawoon fii daaw ñaan ko bi at mi catee nii mu catee. Ñaanoon nanu ko fekke ko te tal ko, may nañu ko, ñoo ngi koy ñaanaat fekke wat ko déwén te tal ko. Mu mel ne at mu cate nii mu catee, nit ki war na caa xoolaat gannaawam, gën a gàttal ay mébétam te gën a defar ab xolam, pas-pasam, gën a defar ay jëfam, te xam ne at mu jàll dig baa ngi gën a jege si. Waxuñu sax am at, waaye weer wu jàll, waxuñu sax weer wu jàll, waaye bis bu jàll rek dig ba mi ngi gën di jege si. Kon boog bu am at catee, am at di dëgmal ci lu gàtt, waris na koo teertoo moom at moomee di ñëw tuub gu wér gu dëggu ci nun, xool la ca gannaaw lu ca melut na mu war a mel, ñu fas yéene at mi nuy dugg moom, ginnaaw bu nu ñaanee Yàlla fekke cottite la, mu ànd ak jëf joo xam ne lañ cay réccu du bari. Lañ cay réccu mooy lu teewoon rek ma baril ko, ndax kat suñu Boroom la mu waxoon du dañ: lan yuaxir Allahu nafsan ida jaa ajaluha. Lan moom ñi xam làmmiñ woowu nee nañ la muy dàq du mas a am. Ab dig mi ngi daw di ñëw te du fomm, te dig ba la muy diggee mooy faatu. Te faatu suñu Boroom wax na ci Alxuraan ne ku xëy ñu ne ko ku def nangam du dee ci bis bi, lu mu laaj dana ko ko jaral. Waaye xamut ne moom daa defe ne deewang ci ginnaawam mu di ko daw, waaye dee ci kanamam. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. La ñu cay yóbbu nag mooy bis yi, weer yi ak at yi. Kon kenn ku ci nekk at mi bu koy teertu na tuub duggaale ko ca, fas yéene lam defoon ba tax muy tuub du ca dellu. Yàlla xam na mu xam lam séq ki nit tañ xam ko it, mu fexe ba kenn ku ci nekk mu delloo la la nga yor, la mu la yoree loon, su dee alal, su dee ay wax, mu dem ba ca yow mu ne wax naa la nangam, jéggal ma, ba muy dugg ci at mi set wecc. Abdullah ibn Mas'ud daana wax ne bu amee lu muy rëccu ci dundam mooy bis bu jant bi sooyee. Saa bu jant bi sooyee, la muy rëccu mooy wóor na ko ne ak ab diggam mi gën di jege si, man manam di gën di yées tam, di gën di mi ngi dox jëm ci tële daal, mi ngi dox jëm ci tële, bis bu set mi ngi dox jëm ci tële, ay fanam di wàññi ko, te wóor na ko ne bis bu dem lu mu ci defutoon dutu ko ca def, weesu na. Doy na sëkk rëccu. Kenn ci ñu baax ñi nee na ku dund bis ba mu àgg, waxutum at, xëy jant bi fenk fekk ko fi ba so, mu wóor ko ne moom amut lenn lu mu ca taxawe lu mu waroon a taxawe, moo xam muy lu mu war a def def ko digganteem ak doomu aadama yi, jaami Yàlla yi, wala farata ju mu war a jooxe te jooxewu ko. Xam nga ne moom fay moo fa sës, bis ba jàll na, wala boog bis boo xam ne tàmbaliwu ca lenn lu baax, yal nañu ci Yàlla musal, wala sàkku jiwu ca benn tomb bu koy jàngal lu koy leeralal diineem wala mbirum addunaam digganteem ak jaami Yàlla. Nee na kooka teg na bis ba àq, bis ba dana ko layoo ak moom, te su layoo ak moom dana ko yey, ndax dara jotu ko ca woon. Jant bi fenk na ba so, duxut ci dara lu am njariñ.
Joxewut jenn farata. Nee na bis boobee dana layoog moom, te su layoog moom dana ko lay, te dana ko yey, te kenn tooñu ko, moo tooñ, moo tooñ boppam. Wax nañu it ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne nit ñépp njuumte mën na leen a dal, waaye nag bu ñuy tànn ci nit ñi te ñépp mas a juum, ña ca gën tane ca moo ñi nga xam ne saa buñ juumee nangu ne juum nañ, ñu tuub. Ndax Yàlla nee na innahu la yuhibbu zalimin, li muy bañ bañ ko tooñ, yuhibbu tawabin. Kon fexe ba bokk ca xaaj ba gënal Yàlla, bu am jot, bu am at dee dem, kenn ku ne moo gën a xam boppam, lam wéet def ko xam na ko, la ca nit ñi xam, xam nañ ko. Na tuub, fas yéene du ca delluwaat mukk, bala ko daloon ci at mi bañ koo dalaat. Ndax kat at mi ñuy dugg Yàlla rek xam, ñun nag Yàlla nañ ca bokk, waaye Yàlla rek xam kan moo koy dundaat ba mu jeex. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tuub tuub gu sell day mel ni ku mus sa am bàkkaar bu ko tax ba tax koy tuub. Meññatum déglu nag nee nañ mooy jéem a topp. Yàlla na nu Yàlla dimbale ban bokk ci ñi nga xam ne suñuy déglu di dégg fas yéene jëfe. Waaye Yàlla na nu Yàlla musal ci ñi nga xam ne suñuy wax ak ku man di wax, su fekkee la ñuy wax neexut ci moom, bu noppee mu ne ah, yow la engagé. Sawaun alayna awaazta am lam takun min alwaa'isin. Waaraateeg ñàkk a waar ñoo yem ci ñun, li ñuy jàpp jàpp nañ ko ba noppi, kenn mënuñoo wàññi. Yàlla ñu Yàlla musal ci boobu pas-pas. Tuub nag li tax mu jar ko, suñu boroom nee na bu kenn dem ba yàgg mu ne lim def Yàlla mënu ko koo jéggal, wala li ko dal lim def moo ko ko teg, lim def moo ko teg li ko dal, Yàlla nee na du na daal di tuub, rawat nag mu dundum at. Ndax nee na ci Alxuraan su fekkonte ne Yàlla day jàppe nit ñi tooñ gi ñuy tooñ, du fi bàyyi kenn kuy dox. Waaye nag yàkkamtiwul dara, ku ci ne wutal na dig boo xam ne doo ko romb, te boo ñëwee bu dig ba agsee keroog ngay xam ne lépp dëgg la. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kooku mooy ki nga xam ne dafa def ab safaan ba defe ne lu ko dal ab safaan a ko ko teg, wala li dal nit ñi safaan bi muy def moo ñam ko siqal ñoo ko koy teg, ñoo ko teg nit ñi. Yàlla nee na déedéet, yàkkamtiwul dara, xam na ni loo wiiri wiiri mënu ko rëcc. Moo tax tuub mat di gaaw a def. Waaye ku ne ci lam war a nekk it ba defee ne moom mii li muy def tamit lam war a def moo tax jàmm amit, Yàlla nee na déedéet. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Ku def lam war a def ba defee ne moo may nit ñi jàmm it mën naa jëwum, ndax ba mu ñëwagut ku fi nekkoon di ko def, bu demee ba jóge fi ku ko fi wóotu xamu ko, xamul ña ci Yàlla nangul ba mu ñëwagul, xamul ñi Yàlla di nangul gannaaw, te moom fu mu demee rek jeex. Ida mata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalaas, yonent bee ko wax, ku xas ba faatu ma la mu doon def jeex na tàkk. Fa ida jaa ajaluhum fa inna Allaha kaana bi ibadihi basira. Kon boog at maa ngi noonu diggante daaw ak ren, ne ku nekk xool lam weesu, gannaaw Yàlla moo gën a xam ñépp. Mu ne Yàlla at mii ma jàll def naa ci nangam ak nangam ak nangam, wax ko ca kaw, teewul Yàlla dégg ko. Waxin la fas yéene réccu. Am na nag boroom xam-xam bu wax ne bàkkaar dëgg bu ko nit ki tuubee ba Yàlla jégal ko ko, nam koy xamee mooy saa su sa am xelam jógul rek mën naa rafet njort. Waaye saa bu koy fàtte def li ñuy wax israaf di nuur ne loolu weesu na, waaye jamono la woon rek, bu wéyee mu tàmbaliwaat leneen, wala tuub naa, dégg ñu naan tuub leen, tuub leen, mu ne tuub naa, bu xëyee tàmbaliwaat. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla dimbale nii ñu ko tàmbale woon daaw ba agsi fii, ñu tàmbalee ko muy dugg si fekki fan yu néew. Yàlla may nu Ak wér akuk tal, te nangu loonu jëfe ay ndigalam, te dawloonu ba faaw bàyyi ay tere. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.